Nii. Salaamaaleykum patriote. Donc tey dinaa ñëw pour trois vidéos, bañ a guddal moo tax après dama koy dagg def yeneen. Dinaa ñëw ci li nga xamante ni moo xew port, nga xamante ni Waly Diouf Bodiang indi na ay réponse, te man sa réponse yi doy na ma franchement. Keroog ñëw naa ci, wax naa ci wax bu leer nañ que ni lii nii bu fekkente lu am la, lu dangereux la, du yoon, du dëgg, du yoon. Mais li ma koy reprocher surtout mooy nañuy anticiper ci communication. Communication anticipation la laaj, ñuy anticiper ci seen communication. Donc tontu na, tontu bi nag boo li lay won ni tontu bi dëgg gu leer naññ la, li mu wax moo nekk ci dëgg, parce que ci affaire 700 emplois ak yooyu noonu, boo gisee ni boo xam ni nga xamee ni tontu bi dëgg la, mooy presse bi tey dañ ko soofantal tontom bi. Te pourtant keroog biñ ko attaqué, presse bi ñoom ñëpp ci bind, mais tey réponse am yu leer yi mu joxe ci communiqué ba pare def vidéo, ay journaliste dem bureau mu expliqué, presse bi dañ ko soofantal parce que ñoom pour ñoom dugg na ci kàmb gi. Donc expliqué na explication boo xam te man doy na ma, te dinaa ci ñëw ci kanam tuuti. Donc man keroog wax naa que ni 700 emplois du yoon ñu koy arrêté. Donc dinaa ci ñëw ci ay détails. Docteur Cheikh Dieng aussi, ONAS tontu na ko, ONAS tontu na ko tontu bu leer nañ ci oto bi mu doon weddi et tout. Lettre bi nga xamante ni ministre bi bindoon na ko aussi ci oto beeg ak brigade bi nga xamante ni da koo def, ministre bi ni ko na arrêté lépp, na ko jaar ci jub jubal jubanti, na ko jaar ci conseil d'administration bi, que ni ñoom lii pratique yi nii dafa c'est fini. Lettre bi dafa leer, ministre dañu ko pratique yi nii dootul amati ci réew mi. Oto boobu noonu na nga ko delloo, expliquer lépp ci lettre bi. Mi ngi ko bind le 9 juillet 2024 lu ko ministre bind lettre bi. Moom docteur Cheikh Dieng, tontu bi muy wax ne tontu na ko ministre bi, mi ngi ko tontu après buñ ko dàqee, mu profité bind benn lettre boo xam te day justifié wu lépp pour après nu mu tontoo, parce que pratique politique yi muy def vraiment ñoo bokk coalition, bëgg ma wax yenn wax yi ndax ba léegi ñoo ànd, ba léegi mi ngi ci Diomaye président, mais pratique politique yi muy jéem a def, nit ñi dañ ko dépassé, nit ñi dañoo dépassé pratique mi. Mu bind lettre jéem a tontu ministre bi après buñ ko dàqee pour justifier wu, pour après buy def conférence de presse wax ni lettre bii laa ko bind, wane ko. Fekk lettre boobu bi mu koy bind fekk na moom dàq nañ ko ba pare. Donc pour ngeen xamee ko noonu, lettre bi bind ko ab moment bi mu nekk en fonction, mi ngi ko bind après buñ ko dàqee pour jéem a tontu ministre bi, pour après wut lay. Ndax jàpp naa ne buñ ko dàqee moment yooyu noonu mënoon na def conférence de presse ci tàng-tàng bi tontu, mais lettre boobu après la, mais dinañ ci ñëw après. Mais tey li may ñëw wax mooy journal Libération, vraiment encore félicitations à eux ci liggéey bi ñu liggéey ba indi détail ci li ministre bi doon wax keroog ci presse bi, ci lu jëm ci aide à la presse bi, surtout journaux yi. Ma di leen expliquer tey, def nañ leen, dem leen ngeen jënd journal Libération ngeen lire ko, def nañ détail li nga xam te ni moom lañ doon jox journaux yi yépp ci aide à la presse, qui est normal, aide à la presse. Gis naa Babacar Fall di say naan waruñu publier affaire yi, ay données personnelles lañ, nañ porter plainte ministre bi. Ministre bu lay aider di la dimbali kese, loo xam te ni ndimbal la mu di la ko jox, lim la dimbalee mu publier ko ndax askan wee tax mu jox la ko, yow nga ne loolu sa doon seen données personnelles la moom. Te moment yooyu noonu yéen seen journaux yi yéen a ngi jël ay PV d'enquête kilifa, ay jàmbur, ay doomu bàyyu jàmbur di ko publier, ni ngeen doon def imam Alioune Badara Ndao, def ko Ousmane Sonko, def ko keneen ak keneen, ay PV d'enquête jàmbur nga xamante ni PV d'enquête la, secret la, da ngeen koy publier te dara du leen ci fekk. Babacar Fall dama yaakaar ni bopp bi neexul, mais da ngay gis ni ci journaux yi rek L'Observateur mi ngi doon am 15 millions lañ ko doon jox. Pendant ce temps Walfadjri ñu ngi koy jox 6 millions. Walfadjri 6 millions lañ ko doon jox aide à la presse. Walf Quotidien nga xam te ni mooy bàyyi quotidien yi nekk fi yëpp mook Sud, ñu ngi ko doon jox 6 millions. Stade mi ngi am 15 millions. Journal Stade moo ëppale Walfadjri. Journal Sud, waa Sud ñi ngi am 12 millions, Sud moo ëppale Walfadjri. Echo, journal Les Échos mi ngi am 12 millions, moo ëppale Walfadjri. Journal L'As mi ngi am 13 millions, moo ëppale Walfadjri. Journal Enquête, man xawma sax Enquête, 8 millions. Train de vie, man xawma ñooñu ñooy ñan. Am na journal yoo xam ne dama yaakaar xawma ministre bee koy créé, je sais pas. Moussa Bocar Thiam, train de vie 1 million. Alhouma 500 000. Patrimoine day gis ne yeneen journaux yeneen yaa ngi nii. Gis nga journal yi ñuy wax ay Réew mi quotidien mi nga am 8 millions. Journal Record, Bés bi du jour, ñoo ñëpp ñi nga am ay 10 millions, 10 millions, ñoo ëppale Walfadjri. Journal Stade am 15 millions. Sunu làmb sax, yooyu yëpp ñoo ëppale Walfadjri. Journal Les Échos am 12 millions, ñoo ëppale Walfadjri. Donc loolu noonu lañ yore woon alalu askan wi. Maanaam doo comprendre ki leen di jàppale, kii ànd ak moom rek dina am triple. Walfadjri moom toujours ci suuf. Léegi bu ñu ñëwee tey am seen xeex Walf, en plus c'est-à-dire da ngay féliciter ñi nga xam te ñoo yoroo Walfadjri malgré coono yooyu yëpp, ñi ngi téye seen personnel, ñi ngi recruter, ñi ngi fay impôt. Walf ñi ngi fay impôt normal.
Yaa ngi dégg, lépp lu leen war ci diggante bu njëkk di nga wax naan Sidy Lamine bu kaasare dafa bañ a fay impôt, nekkate Walf bi ngi doon nekk à jour ci lu jëm ci impôt bi. Ñoom ñii di coow nii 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 nii,